Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram.
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 39 fii ba tey ci esplanade stade Amadou Barry, cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue. Ñu taxaw un très grand champion. Gannaaw bu nuyoo ak téléspectateur Ladoum TV, gis nañ ko mu téye benn maal bu rafet. Bu nuyoo ba pare nag mu présenté ñu maal bi muy raay, wax ñu kii mooy kan.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu àdduna wërngal këpp, du nuyu waa Ladoum TV. Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu waa àdduna wërngal këpp, du nuyu Sénégal, du nuyu monde entier, du nuyu waa Ladoum TV. Dañ ñëwoon nag exposé woon fii ci foire CEP, cercle des éleveurs de la banlieue. Xam nga comme ñëpp rek, ay jeunes éleveurs yoo xam ne nekk ci gox, bëgg a wane seeni liggéey ci gox bi.
Macha allah, loolu am na solo. Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo lii. Kii mooy Baye Dame. Macha allah, nekk benn jeune éleveur passionné. Fexe na fexe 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 ba génn exposé. Ngeen xam ne kon kii caaxaanul foowul. Baye Dame, nga présenté ñu maal bi nga téye.
Waar ñu ngi nuyuwaat ñëpp di wax ni maal bi mooy PVC. PVC nekk sët ci Mourid Sadikh, nekkaat sët tamit ci Ferdinand, parce que moom papaam doomu Mourid Sadikh bu góor moo jur papaam. Nekk kii ma waaw, maal bi mooy PVC, nekk sëtu Mourid Sadikh, ndax papaam doomu Mourid Sadikh la. Yaayam dañ jël benn doomu Ferdinand bu jigéen teg ko ci Murid, doomu Mourid Sadikh, après moom mu juddu, parce que moom li ko composé day nekk Mourid Sadikh ak Ferdinand.
Tubaar fakàlla.
Waaw.
Macha allah, kon kii dooleem bi ca Ferdinand ga la ko jëlee.
La ko jël, ndax boo xoolee moom fa mu gën a jeng sax ci Ferdinand bi la gën a jeng. Même boo xoolee ba ci ay production am, da ngay gis ni su côté Ferdinand bi la gën a ñibbi quoi moom.
Macha allah, moom PVC mi ngi toll si ñaata mois?
Actuellement mi ngi ci 27 mois.
Naka nga jàngatee production PVC?
Waaw, wax dëgg biñ duggee ci càmm mën naa ni yàgg na yàggul, ndax boo xoolee on est des jeunes, ay xale lañ. Maanaam avant tout ñun bu xar amul dara dañuy yar xar.
Tubaar fakàlla.
Voilà, suñu bëgg-bëgg la, luñ ci fekk nag ñu xam ne mooy suñu wërsëg. Mais Yàlla xam ne seen wuñ ci dara, ndax am nañ suñu profession, ñu ngi ci leneen di ci yëngatu. Kon xar yi lépp luñ fee ñu xam ne mooy suñu wërsëg.
Macha allah.
Waaw, biñ koy recruter, ñu ngi ko recruter à 3 mois.
Tubaar fakàlla.
Bergerie Bagdad lañ ko.
3 mois ngeen recruter kii.
Waaw.
Macha allah. Teg ko loxo ba mu mel ni.
Waaw.
Ah, yéen liggéey ngeen ah. Macha allah, macha allah, macha allah. Waaw, ba tey rek ci biir box bi nga présenté ñu, bu fekkee am na doomam indaale ngeen ko, nga présenté ñu doom ji. Wax ñu doom ji nu mu tudd ak mi ngi toll si ñaata weer.
Ok, parce que boo xoolee ñaari doomam lañ exposé ci box bi. Benn bi mi ngi tudd Sewo. Sewo mi ngi toll ci 6 mois, mi ngi ci 6 mois. Sewo yaayam dañ jël benn doomu Karkar teg ko ci doomu Nation, maamu Sewo juddu. Jël maamu Sewo teg ko ci benn doomu Common Town, yaay Sewo juddu. Ma jël yaay Sewo croisé ko ak maal bi, après Sewo mi doogay génn quoi.
Ah, tubaar fakàlla, téléspectateur Ladoum TV, xool leen Sewo mi. Sewo mi xam ngeen ni kii du ay fo, du ay caaxaan. Ah, PVC xam ngeen ni li mu wàccee nii, PVC li mu wàccee du azam. Macha allah, lan nga ñu mën a wax ci Sewo mi?
Waaw, Sewo moom wax dëgg moom nekk na xar boo xamante ni satisfaire nañu quoi, ndax bi mu juddoo ñu gis juddoom, xam nga gis si moom ay critères yoo xamante ni gëm naa ni kon maal bi mi ngi amélioré suñu élevage.
Macha allah, Tubaar fakàlla.
te loolu kese moom la ñuy doyee maal.
Kon ngeen xam ne PVC, téléspectateur Ladoum TV, ñaari doomam mi ngi fi, mais présenté nañ leen benn doom, ngeen xam ne kon PVC du ay caaxaan, du ay fo. Waaw, ba tey gis nañ fi beneen femelle bu rafet. Waaw, def benn bande bu ñuul ci bët bi. Kooku mooy kan?
Kooku mooy madame Sonko.
Madame Sonko.
Waaw, kooku mooy madame Sonko, ndax boo gisee lu waral turu madame Sonko bi sax, dafa nekk xar boo xamante ni daa bokk ci man quoi. Noonu laa ko mënee, dafa nekk xar boo xam daa bokk ci man.
Ndaxte sama tipo sax laa ko tuddee moom. Nekk na belle femelle boo xamante ni moom wax dëgg fa neex Yàlla. Defoon na première portée, mais malheureusement Yàlla dafa def mbote bi moor nee la.
Macha allah.
Xam nga, mais actuellement porté waat na. Ñu ngi toog di xaar, di ñaan tamit suñu borom defal ñu si tawféex ba lépp luñ ci séentu suñu borom jàppandal ko, incha allah.
Amiin yaa rabbal alamin.
Oui.
Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Actuellement moom dugg na léegi femelle adulte la.
Femelle adulte.
Ndax man bi ma koy recruter mi ngi nekkoon kii tëng la woon boobu. Boobu mi ngi boobu foqagul wala bii doo koy foq ci la yem.
Ndeysaan.
Actuellement dugg na femelle adulte.
Tubaar fakàlla, macha allah. Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo madame Sonko mi. Madame Sonko mi ñu bëgg ko boole ak ki nga xamante ni si mooy PVC. Ñu jox ko nag toog di xaar. Yàlla na Yàlla barkeel. Ñuy xaar nag liy ñëw dàq li nga xamante ni si, ah macha allah, moom la PVC di kii.
Amin.
Baye Dame, ngeen fàttali ñu bergerie bi fan la nekk ak seen numéro téléphone.
Waaw, bergerie bi mi ngi nekkee Pikine, tali bu bees, premier robinet. Watu ko ñu Ama Baldé. Numéro téléphone bi nekk 77 980 86 33.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum